Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Yaay jàlle jaam ñi, la ilaha illallah, samsul aqu, la ilaha illallah, bahrul buduri, la ilaha illallah, Muhammadun misala nabi ati bima mada wa abada layati. Sabata anna rabbana lam yuridi مثل له فمثله لم يرد، لو زيادة لو برا يوم ألاست ولد صفا. يا أنت النبي ورسول والخليل، Baay Mohamed anta abibu wa imaamu Njaay yaay dalil. Anta abibu wa imaamu dalil, huwa nabi wa rasul Njaay yaay xalil. Parce que Baay Mohamed Njaay naaru Kawsar.
Di wax ne rek képp ku teew ci bés bi, ñu ngi lay ndamo bu baax a baax, di la faaro, di yëg ci yow suñu yokkute ak foo waay mën a jógee ba teew rek ci bés bi. Ñu ngi yëg bu baax suñu yokkute ci sa teewaay, di la sant bu wérit te di la gërëm. Kon mu mel ni daa am loo xam ne moo ñu dajale ci bés bi, dajale ñi ci béréb bi. Li nga xam ne nag moo ñu dajale ci bés bi, ñu war ci waxtaane, xam naa danañ ci lott lool, waaye li wét te wóor mooy dañ ciy wéyee ndigal. Waaye sëriñ bi ñoo ngi dagaan li mat ci kàddu yi, aywa na wàcc. Suñu yitte rek mooy li war a jëriñ jaam ñi di bëbbu ci dënn bi, waaye di wàcc di dugg ci nopp yi. Loolu rek lañu bëgg. Ndax xuma sikkuwul ne sunu waajur bu baax ba, ba mu dajee sa waajur de, dige woon na ca waxante ba ne lu bu mu xamee ba mu leer ma fu kàddu gi mat a jibe rek dana jib. Waaye sikkiwul ne moo doon dundam, amoon na ci ak tawfeex bu baax, ndax sëriñ bi joxoon na ko xam-xam ba ba noppi may ko it nag fasax ga ba mu mën a jottali la mu dige woon. Kon ñoo ngi dagaan suñu yitte rek mooy matale mission ci kër gi. Fu ñu mën a taxaw rek, fu ñu mën a feeñ, lay suñu yitte mooy taxaw ci leeral li nga xam ne moom la sëriñ bi ànde woon ak sa sëriñ, sa waajur. Suñu kàddu it loolu rek moo ci yitte. Muy keroog bi nga xamee ne ñoom daje nañ, mu fekkoon mu am lu mu gëmoon, am lu mu jàppoon, ba defe ni lii rek mooy liy jëriñ jaam ci kaw suuf. Waaye bi Yàlla dogalee nga xam ne sa waajur ba dem na ci Seex Musaa ba ñëw fees dell ak ay leer, leer yooyu sunu borom am lum ko ca won ba mu gëm ne de lii ma jàppoon am na leneen lu ko gën a kawe. Mu jóg wuyu si ko, laaj ko ca loola, mu jox ko ko, xamal ko ko, muy xam-xam bu wér. Ndax de fekkoon na sëriñ bi amoon na sëriñ ci zaahir, amoon na sëriñ ci baatin. Ndax amoon na sëriñ boo xam ne jàngaloon na ko alxuraan ba mu am lum ci xam astuut, te it gëmoon ko lool te doon ko dund. Amit sëriñ boo xam ne joxoon na ko boppam ci diggante Digganteem ak boroomam, jël boppam jox ko, yaakaar ko ci àddina, yaakaar ko ci àllaaxira. Keroog bi mu déggee ne Baye Serigne Xuma day xamle Yàlla, da koy wone, te dara du yitteem lu dul Yàlla moomu nga xam ne mooy boroomam, mu ñëw jox ko boppam, laaj ko Yàlla moom, mu jox ko Yàlla, xamal ko Yàlla, wan ko Yàlla, ba noppi defar ko ci biir, defar ko ci biti. Xam-xam boobu nag ca lañ bëgg a waxtaanee, lu xam ne luy jëriñ jaam ñi la. Mu nekk xam-xam boo xam ne ci jamono waxtu wu ne du dëñ moom di dox ci ay tumuranke. Amul sikki sàkk ne ku fi mos a jaar ku ne rek xam-xam bi moom nga woote, muy xam Yàlla. Ndax su nekkuloon yegg ci Yàlla, kon Yàlla du wàcce benn yónnent. Ndax ku mas a yónnee rek ci jamono da ngaa woote, te ba nga wootee ña nga woo ci Yàlla rek nga leen jëmee, jëmee woo leen fenn fu dul ci Yàlla. Kon yoonu dem ci Yàlla ndem dafa am, kon yegg ci Yàlla lu war a am la. Te ñun ñëpp de, kenn ku ne bi nga juddoo di ab jullit, jàng alxuraan, mën a julli, mën a woor, xeeti mbaax yooyu yëpp nga wëtu ko, sa xel daj na ne war ngaa am wasila. Wasila boobu nag la ñu koy defee, nekkoon na ci jamono loo xam ne lu réeroon ñooñ jamono la. Loolaa waral nag Cheikh Moussa bi mu ñëwee mu ne dinaa yeesalaat nag yoon wi nga xam ne moom la nit di toppee nit gannaaw bu mu mokkalee lii nga xam ne mooy sharia, xam la muy la Yàlla de santaane, xam la muy tere, wëlbati ko jël sa bopp jox ko nit te bàyyee ko sa bopp, mu di la sant ngay def, mu di la tere ngay bàyyi, ngay yëkkati di ko jox muy jël. Kooka lan lañ ko war a toppee? Cheikh Moussa nee na du tëflit wi, nee na du askan ba, waaye lan la war a doon mooy mu yeggale la ci Yàlla. Parce que sëriñu tarixa lañ wax. Tarixa buñ ko waxee aw yoon moo tax, aw yoon lañ wax, yoon nag buy am dëkk moo tax. Kon sëriñu tarixa mooy yoonu wi jëmee nit ki ci Yàlla. Kon sëriñ bi su fekkee yoon la, taalibe bi di kuy aw ci aw yoon, yoon woowee su fekkee ki ci aw yitteel na, war naa mën a yegg ci boromam, mbaa rek nga xam ne lam topp du yoon. Loolu la Cheikh Moussa doon leeral ci jamono. Mu mel ni fekkoon na ñëpp aw yoon, waaye yoon wi jëm ci Yàlla benn rek lay doon. Kon yoon yi bu fekkee dem nañ ba di ko lim muy yoon yu bari, ku ne war naa xalaat ne am na yoon wu dul yegg. Léegi nag nan la ñuy xamee yoon wi egg ak wu dul yegg? Mooy ki yegg rek ca dëkk ba, kooku la yoonam di yegg. Saa soo gisee ne am na koo àndaloon ba moom yegg na, bàyyi yoon wi nga jàppoon te xam ne yoon wi nga jàpp du la yeggale, ndax yoon dëkk bi benn la, yoon wi fay demit benn rek lay doon. Yoon woowu nag saa soo xamee ne yow yaa ngi toppoon yoon, doon ci dox diir gu yàgg te mënoo yegg, soo gisee ku topp yoonoo ba yegg ci dëkk ba, ba xam la ne ca dëkk ba, war ngaa xam ne ba jot na pour nga bàyyi yoon wi nga toppoon dem topp yoon woom toppoon, parce que yoon boobu moo yegg ca dëkk ba. Te nii la Cheikh Moussa def ak képp koo xam ne fekkoon na la nga topp Serigne Touba, nekk murit, doon dund ci yoon wi nga xam ne mooy tarixatul murid ya. Ndax lépp lu ab murit doon def, dara lu ci Cheikh Moussa fekkutoon muy dox lu dul xam ne Yàlla mii fekkoon na ko fi. Fekkoon na ñuy màggali, fekkoon na ñuy joxe addiya, fekkoon na ñuy joxe worma, fekkoon na ñuy màggal askan ci Mbàkke ak Mbusoobe ak Faal ak mboolem lu Cheikh Moussa, lu Serigne Touba defar. Kon loolu yeesalu ca dara. Moom Cheikh Moussa nag li mu yeesal nga xam ne fekk na ko ci jamono muy dox ci yoonu murit ba mel ni dara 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 desu ci ginnaaw ca jooje jamono. Noona la Serigne Touba ñëwee fekk yoonu musulman di dox ba mel ni dara tardé wu ca, waaye taxaw na moom ne islam gàddaay na fii ci sowu jant. Te bi Serigne Touba di wane gàddaayu islam di ko tudd, fekkoon na fi jàkka yi ak jumaa yi, fekk fi ñuy julli di woor, fekk ñuy natt asaka di saraxa di aj Màkka, fekk ñuy dox yi bokk di takk ay sëy. Kon la Serigne Touba doon joxoñ naan islam gàddaay na, te lii lépp doon dox, noona la Cheikh Moussa ñëwee ne damay yeesal yoonu murit, te fekk ñuy ziare ku sant Mbàkke mbaa ku Mbàkke defar, fekk ñuy joxe addiya di bay tool Di si di màggali, di def lépp loo xam ne tënku woon na ci yoon wi, nga xam ne ña doon dox jëm ànd ak Serigne Touba mu jëmee leen ci Yàlla, ñu ngi ko doon def. Waaye nag lañ manqué woon mooy Serigne Touba mi doon yóbbu jaam ñi ci Yàlla. Loolee moo manqué woon ci jamono jooju. Yoonu murid nag, waxtu wu noppee am ku xam ne day womat jaam jëmee ko ci Yàlla, leneen lu fa mën di dox lu ne rek lu dabe ci yoon wi la, waaye loolu sosut yoon wi. Yoon wi nag, yoon wu mas a doon nag, la ca dabe mën naa dem ba mel ni moom moo ko sos, waaye wallaahi sosu ko. Yii nii am bari na ci loo xam ne woo na ay nit ci Yàlla, ñu ànd ak moom ci Yàlla ba Yàlla gërëm leen, te yooyu amul. Kon loola naam suñ ca jaaree di ca sàkku ngërëmal Yàlla akasa mën na ne naam, waaye war nañu xam ne am na lu jiitu loola. Kon bu ñëwee yem ci loolu, di ca dox, di ca wax, am ci yitte lool, waaye taxul ñi xam li taxoon Rasulullah door yoon bi ba mu réeree. Serigne Touba def ne gàddaay na islam. Ñu ne Mbàkke, nan ngay def ak gàddaayu islam? Mu ne damay fase àddina te jublu ci Yàlla. Ñu ne Mbàkke, boo fase àddina jublu ci Yàlla, ana nan ngay def? Mu ne damay bàyyi jàng ak jàngale. Ne képp koo xam ne leerlu ay téere képp moo la taxoon a jóg, mën ngaa ñibbi fa nga jógee woon. Ñu ne ana gannaaw boo bàyyee jàng ak jàngale te dootoo leeraleel nit ñi ci ay téere, yow Serigne Touba, naka ngay def yow ci jooju jamono? Mu ne damay jàpp jaam yóbbu ko ci Yàlla. Ne ay na muridillaahi xëy moom Serigne Touba ne fase naa àddina jublu ci Yàlla te duma ko bax de saw ji mukk. Àddina mi dootuñ takkante ci sëy, jox naa ko ginnaaw te dootuma dëpp. Moom Serigne Touba moomu ci biir wooteem booba lu ne daj na ko ca, lu ne fekk na ko ca, fitna wu ne daj na ko ca, waaye delluwul gannaaw benn yoon. Ngir lan? Ngir xamal jaam ñi kan mooy Yàlla. Ngir lan? Ngir xamal jaam ñi lan mooy Yàlla, ngir won leen lan mooy Yàlla, kan mooy Yàlla. Mu xëy di woote ci jamono, di yeggale nit ñi ci Yàlla, ba xëy kenn ki nga xam ne moo xam tax ñu xam Serigne Touba ñëw di Cheikh Ibra. Li ñu bëgg a leeral nag tuuti ci Cheikh Ibra mooy wax nañ ne wër na góor ñu bari balaa muy jot Serigne Touba, waaye sikki sàkkawul ne Cheikh Ibra ku mas a xool te doo Serigne Touba xàmmee na la. Yoonu taalibe la doon jàngale rek, waaye ku mas a xool te matoo Serigne, doo Serigne Touba, xam na ne yow mii doo Serigne Touba. Ndax am nañ ñun ci nettali ne Mamor Xoroja Cissé ba muy wëri Serigne Touba, góor ga ko laaj ndax mas nga ko gis, daf ko ne masuma ko gis saayir, waaye su ma ko gisee xam ne mu ngi nii. Kon ñooñu làmbatuwuñu woon liñ ki ñu doon seet, fuñ ko fekk xàmmee ko. Waaye Cheikh Ibra doon na dugg ci ay daara, daara jum dem june kum fa fekk di làmb say mbir, xam na ne doo Serigne Touba, waaye dana la jox worma bi taalibe di jox sëriñ. Ngir lan? Ki muy seet moo ko jaral loolu, waaye xam na ne sax du yow. Ba mu demee ba yëg ne du yow, wala boog ba lam bëgg a xam ne waxtu wa jot, mu romb la fa dem seeti keneen, ba keroog muy daje ak Serigne Touba. Loola nag tegtal la. Tegtal bi mooy ku jàpp ab sëriñ pour mu jëmee la ci Yàlla te mënul laa yóbbu ci Yàlla, sëriñ ba loo ko daan defal yeeyootu ko. Ku jàpp ab sëriñ ngir mu yóbbu la ci Yàlla, xamal la Yàlla te mënu ko, sëriñ boobu loo doon topp ci kawam jaratu ko. Fu mu la jëmee bañal. Sëriñ Touba moo ne ku topp ku lay jëmee feneen fu dul ci Yàlla, ci saytaan rek la la jëmee ak ku mën a doon. Kon nag nañu xelu bu baax, nañu xelu bu baax. Lii nag nga xam ne ñu ngi koy woote, muy sant gi nga xam ne ñu ngi koy sant suñu sëriñ bi, kii ko def ci moom muy Cheikh Moussa. Ñun de ay Baay Faal lañ, waaye li tax ñu doon Baay Faal nag Lañ bëgg a leeral tuuti, ndax suñu sëriñ santut Fall. Te buñ naan Baye Fall, Cheikh Ibra Fall moo tax. Waaye Cheikh Moussa moo ñëw ci jamono mat la góor ñi mate, waaye daf ne sosuma sama yoonu bopp, yoonu Serigne Touba wii lay yeesal. Waxtu wi nga xamee ne ànd na ak suñ sëriñ ñun di sang xuma, lem ko wax mooy fañ tibbalee woon Cheikh Ibra Fall foofu laa lay tibbal. Kon lii moo tax ñun ñuy wuyoo Baye Fall. Yoonu Baye Fall nag sang xuma mii sosu ko, da koo roy. Damay wax ne Yàlla lépp lum namm mu tàmbalee ci yow, loola du la jiitu jamono. Te ku ne xam na ne ak Baye Fall fii la ko fekk moom Baye Xuma. Waaye nag roy na ko, roy na ko, yeesal na ko ne Cheikh Moussa yeesalee yoonu murit ci yegg ci Yàlla ak yeggale jàmm ci Yàlla. Noona la Seex sang xuma mii yeesalee ak Baye Fall ci topp lu mat a topp ci roon Cheikh Moussa Cissé. Loola moo tax ñuy wuyoo ak Baye Fall ay Baye Fall. Waaye sunu sëriñ santut Fall, xuma la sant. Ni kon duñ wuyoo Baye Fall, xanaa Baye xuma la ñuy wuyoo. Waaye nag la tax ñuy wuyoo Baye Fall, la yóbbu Cheikh Moussa mu ne du ma fàkk sama yoonu bopp, yoonu Seexul Xadim bii jaamu Yàlla dong ma ci doy, waaye Sëriñ Touba doy na ma cib sëriñ, yoonam yi laa yeesal. Noonee la sang xuma ñëwee, yoonu Baye Fall doy ko ci biir murit, mu tàllal sëriñ bi këll ga nga xam ne moom la maam Cheikh Fall tàllaloon Xaadimu Rasul, Xaadimu Rasul defal ko ca lam ko ca defal, moom la Baye Xuma tàllal Cheikh Moussa mu defal ko ca lam ko defal. Loola nag ñun moom la ñuy roy, mooy suñu yitte guddi te mooy suñu yitte bëccëg. Dëkk réew mii ñu dëkk nag ay boromi xam-xam rek lañ fi dëkkat, waaye problème bi mooy li bees lii te mooy dunduk Baye Fall. Naam nag lii nga xam ne moom lañ fi fekk ñoom, wala moom la fi fekk moom la ñuy wax, parce que moo ñu nampal ñun ci ak Baye Fall. Da fekk nit ñi di jàng, di julli, di woor, di saraxe, di natt asaka, ñi di at Màkka, lépp loo xam ne charia mu ngi koy santaane di ndigalu sunu borom ñi di ko jëfe. Ñooñu di ko jëfe teguñ ko fenn fu dul ci gëm Yàlla, ndax Yàllaa leen ko digal. Nit nag soo ko fekkee muy jëfee loo xam ne leer na ne du ndigalu ndeyam, du ndigalu baayam, ndigalal Yàlla la, la nga mën a seede ci moom mooy gëm Yàlla. Waaye xam nga ñoom lu leen ci doy, gëm Yàlla ak gëm yonentam ba, loolu moo leen ci doy ñi di ko jëfe. Képp ku xam ne yaa ngi ci charia di bañ bàyyi la muy tere tey jëfe la muy santaane, gëm Yàlla ak yonentam ba moo la ci puus. Yàlla nag la soob mu am lum namm jaaree ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, santaane ko, ku gëm Yàlla mu doy la. Yàlla la soob mu am lum namm jaaree ko ci kii nga xam ne mooy maam Cheikh Ibra Fall, mu wàccee ko ci jaam ñi, ku gëm Yàlla mu doy la. Su ko defee kon li bees li lu mas a ñëw ci jamono am na lum fi fekk, waaye lu wàcc ci jamono tey coobare Yàlla boo yeboo rek nangu ko. Yonent bi la Yàlla wàccee woon ci moom ba muy wàcc, lum baax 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 baax, teewul am na ñu ko weddi, am ñu ko dinga, waaye dara daf ca wéyee ndigalal boromam rek ba xëy am ca ngërëmal boromam. Cheikh Ibra keroog bi mu àndee ak Serigne Touba, nee na Yàlla moo ko xamal ne Ibrahima Fall, yow ak sa waa kër ak ku tegee fi nga tegee, teggil naa leen julli ak koor. Même su ngeen ko defee, yoreelu ma leen ak payam. Yàlla nee na ma nag, Yàlla nee na ma ku ko mos a wax jaaxal na jaam ñi. Jaaxal gim jaaxal jaam ñi ci li ko Cheikh Ibra Fall wax, loola du ñu jaaxal nit ñi ànd ak moom, parce que ba ko Rasul laay waxee dafa jaaxaloon jaam ñi, te jaaxalu doon Babacar ak Omar ak Ousmane ñi àndoon ak Rasul laay, ñoom loola jaaxalul leen woon, waaye jaaxaloon na jaam ñi.
Kon su Seera Faal ne Yàlla nee na ma, faw mu jaaxal jaam ñi, parce que lu bokk niroo. Waaye loolee du tee mukk ñun ñu confirmer loolu nga xam ne moom la Seera Faal doon dund. Loolu du tee mukk ñun ñu koy dund, donte dunduñ ko nag ci weddi lu keneen di dund. Dunduñu loolu ngir doyadal lu keneen di dund, parce que képp koo xam ne la ngay def ci ndigalu sunu borom nga ko teg, defe naa war nga am fulla ju toll ni même ku la ci doon weddi woon wala mu di la diingat, nga xam ne kooku boromam rek la weddi, waaye yow weddiwu la. Kon ki sancab dëkk, tabax fa jumaa, tabax fa jàkka, tabax fa école, di fa jàng, di fa julli, di fa saraxe, di fa tabaski, di aj Makka, kooku la muy def ku ko ca weddi, ndigalu Yàlla nga weddi, parce que Yàllaa ko digle, moom diglewu ko, maamam diglewu ko. Kon lu ñuy doy la ñun. Waaye nit moo mënut a ñàkk fu mu féete. Waaw, nit moo mënul ñàkk fu mu féete. Jullit lañ àqan, kum neex gëm, kum neex weddi. Ku ñëpp gëm am amul, lu ñëpp gëm amul, waaye ñun gëm nañ ne jullit lañ. Waaw, ñun gëm nañ ne ay jullit lañ àqan ñun. Tey Yàlla nangu na ko, Yàlla gërëm na ko, Yàlla ànd na ca, te Yàlla seere na ko. Sunu jullit la ca jaaxal jaam ñi mooy ñàkk a julli ak ñàkk a woor. Ñoo ngi jégalu nag bu baax, waaye fii rek lañ mën a waxee, parce que dafa am luñ ñu nàmpal, te fii ñu ko nàmpee suñ fi bëggee wax wax leneen dañuy juum. Kon ñoo ngi jégalu bu baax. Kon li jaaxal jaam ñi ci sunu julli mooy ñàkk a julli ak ñàkk a woor. Waaye may wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu riñaanee jëli julli, joxuñ ko woon juróomi waxtu yii, 50 julli lañ wax ne moom lañ ko joxoon. Ba mu wàññee ko, Moussa laaj ko, mu ne ko jox nañ ma 50 julli. Moussa def ko ne wàññi ko. Wàññi ko gu Moussa ga, fan la ko Moussa sukkandikoo woon? Moussa ba muy wax Muhammad naan ko dellul sa borom wàññil la lii, fu mu sukkandikoo woon? Ndax xam na ne ñooñ jamono seeni yitte yeggul ci matal ko. Fii rek la Moussa sukkandiku di, te bëgg na li Yàlla santaane mu mat. Waa Seex Faal bu ñëwee jël yittam yëpp jox ko Yàlla, Yàlla teggil ko julli. 45 julli moom la Yàlla wàññil Muhammad, ngir Moussa moo ko xamal ne saw xeet amuñ yitte jooju. Kon ki jël yittam yëpp jox ko Yàlla, su ko ca Yàlla wàññilee juróom, su ko Yàlla teggilee juróom ya, mu jaaxal jaam ñi. Kon dañoo xamul ki ñuy defal muy sunu borom tabaaraka wa taala, ndax xam nañ ne moom amul ko ci ak yaafus, amul ko ci ak tayal, amul ko ci ñàkk yitte, waaye mu ngi ko amee ci jël yittam yëpp jox ko boromam, moom Cheikh Ibrahima Fall. Soxlawul xëyam, soxlawul ngontam, soxlawul guddim, soxlawul bëccëgam, soxlawul tàng, xamul tàng na, xamul sedd na, xamul naaj na, jël lépp jox ko suñu borom tabaaraka wa taala. Waaw, ndéem ci ñàkk yitte mbaax ak Yàlla yegg na ci teggil la 45. Kon ci am yitte mbaax ak Yàlla àggul moom ci teggil la juróom ya desoon. Fii la Seex Ibra jaar ak boroomam ba mu teggil ko ko, moom mboolem ku xam ne teg nga tànk fi mu tegoon tànkam. Ba mu te tegee tànkam nag moom Cheikh Ibra ba xëy Yàlla gërëm ko, mu wane ginnaaw Serigne Touba, wane ginnaaw taal bi di takk ci yoonu murit bëgg a lëndëm. Cheikh Moussa moo ne damay leeralaat yoonu murit. Bàyyi xuma ne ko damay leeral yoonu Baye Fall. Fa Cheikh Moussa toog nag am sañ-sañu leeral yoonu Serigne Touba, fa la sang xuma mi toog am sañ-sañu leeral yoonu Baye Fall. Kon suñu neexee sax def ko de, waaye gëm nañ ne yore lu ñu pay googu moom suñu borom, parce que moo ko wax. Hey, ma ne ñiy jàng ko jullee ko woor, Rasulullah def ne Yàlla nee na rek ñu gëm ko.
Gis nga gëm nga ñu am ci Rasulullah ba mu ne Yàlla nee na ñu gëm ko, gëm googu lañu am ci Cheikh Ibra Fall mii gànjarug yoon wi. Gëm googu la ñu am ci kii nga xam ne mooy sangu xuma di suñu confirmation ci yoon bii. Kon lam ñu wax lu ñu gëm, lu ñu dund la, lu ñu nangu la. Kon waa axlu ñombaato ñu ngi leen di wax ne maanaam jaaxle gi am ci suñu diggante ak yéen, wallahi na dal xel. Te kenn ku ne lam jàpp mu jàpp ko te gëstu ko te leerlu ko te fexe la seen njëriñ mu jot ko. Gis nga Yàlla, Sëriñ Touba mooy ki nga xam ne ci jamono damay wax ne kuñ ko tëkkaleet yow leer na la ne matoo Sëriñ Touba yow. Ak kum mën a doon ñi tëkkale la Xaadimu Rasuul, xam nga ne matoo ko. Feesoo seesam ba, ràngoowoo fitam wa, amoo jomam ja, amoo ngorom ga. Te moo xëy ne fase naa àddina jublu ci Yàlla te dootuma ànd ak moom mukk. Kon ku gëm ne Cheikh Fall àddina la ànd ak Serigne Touba, yow gëmoo Serigne Touba parce que weddi nga ay waxam. Parce que moo ne fase naa àddina jublu ci Yàlla te dootuma ànd ak kenn koo xam ne ku jëm ci àddina la. Teg ca ne jéggi naa mbindeef yi ak li ci loxo mbindeef yi jëm ca borom mbindeef yi. Li ñuy wax Serigne Touba ko wax. Kon ku doyadal Cheikh Fall maa nga doyadal li muy def. Dama ne noo mën a sant yaa xam Mbàkke la. Man nag toujours bu may wax damay jël samay confirmation ci sama yoon, parce que man sama yoon Cheikh Samba Ndiaye mooy sama wasila. Cheikh Samba Ndiaye sang xuma mooy wasilaam, sang xuma Cheikh Moussa mooy wasilaam, Cheikh Moussa Serigne Touba Xadim Rasul mooy wasilaam, Xadim Rasul ku tedd ka Rasulullah. Toujours bu may wax nag damay jël référence. Lii may wax képp ku ko dëggalut boo santee xumma mbaa Siise wala Mbàkke wala ay dara, yow yaa matul li nga doon, waaye Xaadimu Rasul lam doon mat na ko. Ndax bam ne fase naa àddina jublu ci Yàlla, dafa am ñu mu àndaloon ñu xam ne boo ñëwee dañ lay naxee àddina ngir nga bàyyi Yàlla. Moom Xaadimu Rasul fi ne yëm daj yëpp amoon na solution pour mucc ci. Ku ne xam na ne amoon na solution pour bañ a dem géej ga, parce que lan nangul tubaab bi signé rek la gaayee signé. Amoon na solution ngir am ca ay teraanga, parce que ña ko bañoon amoon nañ ca, ña ko nangu woon amoon nañ ca ay teraanga. Kon bu xëyee gàddu fitna wa, teraanga jooju rëcc ko, mu wax lim wax, def lim def, ànd ak Cheikh Fall du julli du woor, waa këram duñ julli du woor, te waxu ca dara. Ku ca wax dara amoo jom ak koo mën a doon. Maa wax lii ak koo mën a doon, foo mën a jóge, askan woo bokk, mbaa kuñ lay jiiñ ngay diingat lii sax Serigne Touba seetaan te ne murit nga sëg murit wérul mbaa doo saa di xew. Lii moom maa ko wax. Damay wax it ne lii nga xam ne moom la ñuy dund muy yoonu Baye Fall, ku ñuy xoolee Serigne Touba rek lañ ciy déglu. Waaw, ku ñuy xoolee Serigne Touba, ku ko may rek gëm nañ la aw xasekat nga rek. Waaye dafa am ñu ñuy xoolee ñun Serigne Touba, te ña ñuy xoolee Serigne Touba ñooñu xam nañ ne duñ dingat yoonu Cheikh Fall. Lu ca bokkut nag sañ nañ ne bokk ci moom. Waaw, lu ca bokkut ñoom sañ nañ ne bokkut ca, te ku koy def it bokkoo ca. Waaye duñ dingat yoon wa moom. Lu ne lañ cay génnee ba mu des ñàkk a julleeg ñàkk a woor, moom daf ci bokk moom. Waaw, yoonu Baye Fall ñàkk a julleeg ñàkk a woor daf ci bokk, wala moom la sax fak far boog. Parce que yitte ji Cheikh Fall jox Yàlla ba mu teggil ko julleeg woor, yitte jooju bu ko ko jox toon du doonu Baye Fall. Kon am na lu ci bokkut. Ku am sañ-sañ ba ñu ngi lay déglu. Loolu la ñuy wut pour ku ñu teggi lépp lu ci bokkul. Kooku la ñuy déglu pour képp kuy tere lépp lu ci bokkut, parce que gëm nañ ne ndaw yi jamono tey yoonu Baye Fall képp moo leen di defar. Kon yéen ñi ñuy xoolee Serigne Touba, moo xam ci askanu Xumma, askanu Cissé wala askanu Mbàkke, ñoo ngi déglu lu ci bokkut génne leen ko. Ndax ndaw yi tey yoonu Baye Fall képp moo leen mën a defar, bu set, bu dëgg, bu leer ba.
Bu dul boobu rek mënuñu defaru, parce que bu defaru googu mënoon a am, Serigne Touba du woote ba am ngërëmu Yàlla. Su defaru googu mënoon a am, Cheikh Moussa mii du woote ba am ngërëmu Yàlla, parce que woowu nit ñi ci kaa leen ñu jàng wala ñu julli wala ñu woor. Déedéet, lam leen wooyee ak defaru la, te defaru googu dafa fekkoon ñuy jàng di julli di woor te mënuñ koo am. Waaye fa muy defaree jaam, na muy defaree jaam, jaam ña nga xam ne nangul nañ ko te topp ko, loole moom ak luñ ca mën a rax ak luñ ca mën a yóbbaale, Cheikh Moussa fekkoon na ko ci ñoom, waaye li mu def ci ñoom moom du loola. Moo tax nag faw ñu xàmme ñaar: ki am ay sikkam di ko dundee ci yoonu Cheikh Moussa wii, da ko ëndaale, waaye la Cheikh Moussa joxe moom du ay sikk, ku ca teg ba nangu. Gaa yi jàng ko jullee woor nag, ñoom it loolu dañ ko àndaale rek, waaye la Cheikh Moussa joxe moom du loola. Waaye li ñu amal solo mooy lim ñu jox lan la, kum ko jox nan ngay mel, kum ne ci yow nooy mel, lan ngay doon ak foo mën a ne. Kon ñi ñaan mbokki taalibe yi nañ juba rek te dëggal te wóolu te xam ne kum mën a doon, su fekkee lu ñëpp gëm ngay wut doo ko am, su fekkee ñëpp gëm la ngay wutit doo ko am. Yàlla may ko kenn, amul kenn ku ñëpp di gëm, amul lenn lu ñëpp di gëm, parce que Yàlla moo sàkk ay kuréelam, kuréel gu nekk la ñuy gëm. Waaye njëriñ moom la Yàlla nangu rek, lii rek kay jëriñ jaam. Lépp lu Yàlla nanguwul njëriñ du ca feeñ. Xanaa sëriñ bi léegi ñu xam ne Yàlla nangul na ko. Ah, moo tax daan naa wax ne même su dul suñu kàddu, suñuy jëmm kàddu la ci ku xam sëriñ bi démb xam ko tey. Jëmm ji rek kàddu la, ndax nee na ma sëriñ bu sant Mbàkke laa amoon, ndax ca jamono jooju dama doon xool Sëriñ Touba ci askan, ma jàpp ne su ma jàppee ci ku sant Mbàkke àgg naa ci Sëriñ Touba. Waaye jamono di dox ba ma dajeeg sang xuma, mu xamal ma ne Serigne Touba nekkul di dund ci askanu Mbàkke, waaye Serigne Touba melo la, xam-xam la boo xam ne saa soo àggee ca kam doon, mu jël xam-xam ba def ko ci yow, jël melo bi def ko ci yow. Waaye du dafa topp rek ne ku sant Mbàkke yaay Serigne Touba. Mu ne déedéet, demeewul noonu de. Na mu demee daal mooy la Serigne Touba doon def, képp ku ko man tey yaay Serigne Touba. Mu ne ma yëg ne askanu Mbàkke ñoruma, parce que duma ko sant mukk. Li ma ñor mooy Serigne Touba, li ma ñor mooy lim doon def ci jaam ñi mu def ko ci man. Mu jël boppam jox ko sang xuma, mu def ci moom la Serigne Touba doon def ci jaam ñi. Loolu moom wér na ñépp tey ci jamono. Kenn ku ne xam na ne ku ñëw ba fii xam ne sëriñ bi li muy woote du ay neen te du ay caaxaan. Jàkkul ci ak toppe, mujjul ci ak toppe, waaye topp luy jëriñ moo ko may lii mu am. Kon kenn ku ne war ngaa fexe ba topp lu lay jëriñ, ndax topp luy jëriñ rek moo ko may. Kon mbokk dëkk bi, mbokki Ndombato, mbokki kulluhum, ñu ngi leen di woo ci baat bi nga xam ne moom la sëriñ bi woote ci ndigalu Cheikh Moussa Cissé, muy baatub laa ilaaha illallaah ak secret ba nga xam ne Serigne Touba moo wax ne ku ko xam àjjana mooy sa kër. Serigne Touba moo wax ne moo gën ci lépp loo xam ne ab murid dana ko bëril. Teg ca ne nag faalewuma ku koy weddi ak ku koy dingat, waaye lii mooy li gën ci lépp loo xam ne ab murid dana ko bëri. Aw ma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridi yaxsir qad qulta zalika bila asrar wala hubali bi sawil ankaari. Faale wu ma koy weddi ak kay dingat. Moom Serigne Touba moo wax ne ulaayika hum qawmu laa yaxsa jalisahum is yaksibuuna muridina saadaat. Mu ne am na gaa ñoo xam ne dañuy fàggul seeni ñoñ texe, maanaam ña ñuy toogaaleet dañ leen di fàggul texe. Sëriñ bi naka la nit di fàggulee nit texe?
Mu ne wa yamhu anil qalbi raynan xat yu daani su maawli xaasri an saw bi najaas. Xol ba la ñu raxas ba mu set wecc wecc, ñu génne lépp lu ca doon sikk, waaye ñu sol ko leer ba mu fees dal. Jëmm jooju day nam rek jëm ci Yàlla, waaye dootul gesto mukk ci leneen loo xam ne du Yàlla. Ci Yàlla rek lay jëm. Sëriñ bi nag mu ne bu boobaa jëmm jooju dundam nga lépp da koy jëriñoo. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne ñooña dañuy fàggul ña ñuy toogaale texe. Nit nag képp ku ko bëgg a fàggul texe da nga ko defar. Moo tax sëriñ bi ak defar la woote woon. Te it nag sëriñ bi képp ku mu wooyee ak defar ak defaru, su defaru googu new ci yow rek, wuy ji gi nga wuy ji sëriñ bi dëggoogut ci yow. Ndax daan naa wax ne lii di jàkka ji, ku ñemee toog ci dëkk ñun noddu demoo ca, ñaari maqaama yi benn mu ngi ci yow, ak Baay Faal wala ak càncaay. Waaw, ku càncaay ne ci moom nag, bu ñuy nodd da koy fekk muy bëlot, waaye du dëpp karta gi. Xam nga kooku dafa weddi Yàlla ba noppi te am ci sañ-sañ moom. Su dee ab Baay Faal nag, bu ñuy nodd da koy fekk ci la gën julli, parce que Yàlla moo ko wax: aqimu salaata li zikri inna salaata tanhaa anil fahsaa'i wal munkar wa li zikri la akbar. Ab Baay Faal bu ñuy nodd ca jàkka ja da koy fekk ci li gën julli, parce que Baay Faal mooy kan? Mooy ki nga xam ne dañ koy tarbiya ci ruuxam ak jëmmam ba loxo ya fu mu toll day sabbal turu Yàlla, tànk ya di sabbal turu Yàlla, bët ya di sabbal turu Yàlla, xol ba di sabbal turu Yàlla, jëmm ji lépp di sabbal turu Yàlla, xel ma di sabbal ci turu Yàlla. Kookale faa suñuy nodd, ñuy julli, ñi ñàkk a julli, weeroo feeñ naag lu mën a doon, lam ne moo gën loola. Ku àndut ak sëriñ nag boo xam ne day def ci yow lii, suñ noddee demal jàkka ja, jéema la julli, donte kon sax yow sa julli gi ama Yàlla du ko nangu, waaye nag nga ne ca. Parce que jógee ci giwub carte julli ji, leer na la ne sa julli gi bu baaxoon ba baax, faxas bàkkaar yi rek la man. Moom bu demoon ba baax it ngërëm mënu caa tege, faxas bàkkaar yi rek la man. Parce que bëgguma ku ma tooñ, nga tooñ ma ba pare. Yow soo ma tooñee ba ñëpp xam ne tooñ nga ma, nga yëkkati sa alal di ma ko jox, wala nga di ma jege, mbaa gi nga di tudd sama tur ak looy man di def, loola kay jéggalu say tooñ rek nga ca mën a amee. Xakk sa ki nga bëgg mu gërëm la, da nga koy bañ a tooñ ba pare defal ko, kooko lay gërëm. Waaye ki nga tooñ ba noppi def ko lu ko naqari ba pare soo ko def lu ko neex, sa jëf ju neex ji lan la man ci yow mooy remplacer jëf ju bon ja nga defoon. Te nañ gëm ne ay jullit lañ. Li Yàllay tere, li Yàllay tere, mboolem ñoom mbato gi ñun xamuñ fi benn dëkk boo xam ne duut ay jullit te moo fi fees dal. Ña koy def it ñoo fees ci jàkka yi. Waaye nañ góorgóorlu seeti kii di Cheikh Moussa. Gis nga Cheikh Moussa mii dafa taxaw ne julli du jaamu Yàlla, woor du jaamu Yàlla, waaye jubluwut te ñi ñàkk a julli, déedéet, jubluwut ko ca de. Ndax su ko ca jublu woon kon moom du jóg di dem di julli ji. Dafa am luy nekk ci nit ki loo xam ne waxtu wam nekkee ci nit ki kooku mënul def dara lu Yàlla gërëm. Am moom Cheikh Moussa loo xam ne da koy def ci nit, te kum ko def ci nit, kum ko def ci yow, la ngay jëf Yàlla da koy gërëm. Waa li nga xam ne bu neegut ci yow munoo def lu Yàlla gërëm, loola bu neegut ci yow li ngay def Yàlla gërëmu ko, parce que Yàlla ku ko jaamu mu gërëm la. Parce que jaamu Yàlla mooy def li Yàlla gërëm, loolu mooy jaamu Yàlla. Lu waay di def te Yàlla gërëmu ko rek du jaamu Yàlla. Moo tax du ñëpp la seen julli yi di jaamu Yàlla. Gis nga sariya Chariatul islam lañ wax. Ca leeral ba moom Cheikh Moussa mu ne damay tàqale charia ak islam. Waxul kenn ne bàyyil charia, bàyyi charia moom, bàyyil charia kenn diglewu ko. Cheikh Rafa sax waxul leen, waxul bàyyi leen charia, bàyyi Yàlla moo ko ne duma la fay julle goor yaa ñi nga àndal. Charia nag ponk la ci rek, po julleeg woor ponk lañ ci biir charia, waaye la leen leer ne ku ca yem dong wax sa charia matul. Waaw, ku ca yem képp sa charia matul, waaye Yàlla la soob mu teggil ko ci yii moom Cheikh Sara Fall. Waaye Cheikh Moussa waxul kenn ne charia ak islam dinaa ko tàqale, waaye waxul kenn bàyyi charia. Charia ngi nii, islam a ngi nii. Nit ñi fexe ba am islam ci seen biir soog a topp lii nga xam ne mooy charia. Te noonu la ko dundee woon, noonu la ca wootee woon, noonu la ca yaree woon képp ku mu àndal moom Cheikh Moussa. Ndax ku dem ba fam dëkk, dem ba ca ñam defar ak ñam jur, da nga xamal sa bopp ne kii taqalewul charia ak islam ngir ñu bàyyi charia. Waaye daa am lu mu woote, am lu muy beesal, te beesal lu ca manqué rek du niroo. Kon bu Yàlla defee Serigne Touba muy Serigne Touba di Xaadimu Rasul, sos yoonu murit, Yàlla baddil ko ca ak Baay Faal. Bu defee Cheikh Moussa moom it muy beesal yoonu murit, dana ko ca baddil sang xuma muy ak Baay Faal, moom mboolem ñi ko wuyu woon te doon dund ak Baay Faal. Kon loola ci coobare suñu borom la, waaye la mu woote moom du lii. La mu woote moom Cheikh Moussa, loola nga xam ne moom lay def ci jaam ñi, kum ko def ci yow, loo defal Yàlla mu gërëm ko, ndem lu baax la. Kum ko def ci yow, li mu lay jëkk a jëriñ mooy dootoo am yittey defi lu bon. Kon ñaari point yooyu foofu la sëriñ bi doon liggéey. Day def ci nit ki loo xam ne saa su ko defee ci yow, yitte juy defi lu bon dootu tàbbi ci yow. Ba noppi def ci yow loo xam ne kum ko def ci yow, la ngay def te muy lu baax Yàlla da koy gërëm. Parce que jàkka ji ku ci dugg rek tudd Yàlla, ku ci dugg, ku ci dugg, ku mën a doon nga tudd Yàlla. Kon ñi Yàlla di wax ne seen julli dafa sànku, kon tudd gañ ko tudd gërëmu ko, parce que ngir mande Yàlla du sànku. Ñi Yàlla di tudd ne seeni julli ya sànku nañ, te ñu doon tudd Yàlla ci biir julli googu, kon tudd gañu tudd Yàlla, Yàlla gërëmu ko, ndax ngërëmal Yàlla du sànku. Comme ngërëmal Yàlla du sànku, nga dugg ci biir jàkka ji di sàbbal turu Yàlla ba génn, ñu ne julli googu sànku na, kon gëmal ne tudd gi nga doon tudd Yàlla moom rek la Yàlla gërëmul. Kon nit ki dafa am lu ñuy defar ci moom ba noppi, la Yàlla di gërëm su ko defee Yàlla doo koo gërëm. Kon nit dana tudd baatu laa ilaaha illallaah te Yàlla du ko gërëm. Nit dana jàng alxuraan te Yàlla du ko gërëm. Nit dana woor weeru koor te Yàlla du ko gërëm. Yàlla la muy gërëm loola la seexul murabbi bi toog. Bi nga xamee ne sëriñ bi ànd na ak Cheikh Moussa, am na leneen lu ñu doon wax lu wute ak lii. Amoon na ay xaste, amoon nañu xaste, waaye ca jamono jooju ña ko doon xas amu ci kenn koo xam ne tey su fekkee ne Yàlla bàyyi na la ci jamono ba nga fekkee xam nga ne la nga ko doon xasee sëg réeré la, waaye duut moom ak yàqu, ndax lam toppoon leer na la ne lu mat a topp la. Gis nga lii sëriñ bi andi, su fekkoon ne ku toppi sëriñ andi ko, kon kenn dootul jàngi métier ci benn sëriñ, ndax ku ne xam na ne ku génne tey dimbu ga jàngi menuisier wala mécanicien wala maçon wala mboolem xeeti métier yi, li sëriñ bi andi moo gën li nga andi. Te li sëriñ bi andi, ku andi leneen nit bëgg nga ko, ba tey buñ la ko jaayee woon li nga andi nga jàng ko. Kon su fekkoon ne ku topp sëriñ ku ne am li sëriñ bi am, Kon benn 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 menn mbir mu nit di ne nit da la ci topp lu dul lii moom dootul am. Kon nañ góorgóorlu ba def ni Cheikh Moussa sang xuma def. Lii rek moo am solo. Wax ji sax na mënul ñàkk, parce que ku Yàlla wax loo faw nga wax, te wooteel Yàlla moo ànd ak wax. Waaye li ëpp solo mooy jëf, li ëpp solo mooy li ñu war a def ba lii ñuy dund ñu wutal ko ay confirmation. Te loolu mooy li sëriñ bi def, loolu mooy li def ak Cheikh Moussa. Ndax ba muy ànd ak moom de, ñëpp gëmoon nañ ne da koy alak, ñëpp gëmoon nañ ne da koy yàq, da koy yàqal. Ndax ku xëy bàyyi sa métier, bàyyi sa amukaay, jël sa doole xañ ko sa ndey, xañ ko sa baay, xañ ko say bokk, jox ko sëriñ bi, na leen leer ne lii benn téere diglewu ko. Ñun jànguñu Alxuraan, waaye yéen ñi jàng, ku ci jàng benn téere bu la naan bàyyi sa ndey ak sa baay, loolu am na? Amul. Ni téere bu la naan bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, déedéet, amul. Téere yi moom li ñuy jàkk a digle mooy fexeel ba Yàlla gërëm, ba ndey ak baay gërëm la. Soo leen toppee ba noppi soog a wuti wasila. Ñu bari loolu la ñuy wax. Ba yegg na ci ñi nga xam ne dañoo jàng tey jëfandikoo seen xam-xamu jàng, dañuy wax ne ku topp sëriñ te amoo sa ngërëmal ndey, amoo sa ngërëmal baay, doo fa jëlee dara. Waaye damay wax ne la ñuy wax ñoom seen xam-xamu bopp la, seen atte bopp la, waaye Yàlla toogul foofu. Su Yàlla toogoon foofu, Cheikh Ibrahima lim am du ko am. Su Yàlla toogoon foofu, Sang Xuma mii lim am du ko am. Ba léeg-léeg ma dégg ci yenn sëriñ yoo xam ne xam naa dañuy jam ñu mel ni man, buñ toogee ci tànt ñu jox leen kàddu, ñu naan man kuy ma ànd ak man dangay topp sa ndey ak sa baay, dañoo matut sëriñ.
Dëgg la, Njaay.
Waaye man Baye Mouhamed Ndiaye mii, ku rendi sa ndey ak sa baay ñëw ànd ak man ci Yàlla sax ñu dem.
Dëgg la waay. Sëriñ Njaay ay dara. Naar bi Njaay ay Kawsara.
Ku rendi ndeyam ak baayam te Yàlla dong tax, bu ñëwee ñu ànd. Waxuma la ba de, xam nga baax moom fa nga ko bàyyi ba. Boo ko bàyyi mën naa am boo ko du jëriñ keneen jëriñ, waaye boo ko reyee boo ñëwee ñu ànd. Du ma wax kenn demal tàggu sa ndey ak sa baay ñëw ma nangu la jébal, ndax ku koy wax ma dee. Seydina Muhammad bu xaaroon ay saabaam si ñu tàggu seen ndey ak seen baay, du am kenn ku ko topp.
Dëgg la, Njaay, ak seen sul xaq. Waaw.
Serigne Touba Xaadimu Rasuul bu xaaroon ña ko doon topp ci ñu tàggu seen ndey ak seen baay, kon kenn du ko topp. Kon dañ xañ na dañ koy wax ñoom ngir jamee ko ñu mel ni man, nga xam ne dañuy jël nit mu bàyyi ndeyam bàyyi baayam topp leen, waaye tul nañ tul loolu, tul nañ loolu. Gis nga jam-jam yooyu, xeet boobu du dugg te tànnoo leen xayri nag ndax daa u day.
Dëgg la waay, borom si.
Fen yooyu ñuy fen day delluwaat ci ñoom, parce que ñi bàyyi seen ndey ak seen baay ñooy wëlbatiku ëllëg yërëm seen doom yi yéen. Parce que Sang Xuma mii moo bàyyi woon ndeyam ak baay, te tey mu ngi ñëw yilif ñu te mënuñ koo bañ. Kon su fekkoon ne bàyyi ndey ak baay daf koy toroxal, kon tey du ñu yilif ñun.
Dëgg la waay.
Parce que ñun toroxuñ ba mu yilif ñu ci ak toroxtaan, déedéet. Te dafa bàyyi woon ndeyam, bàyyi baayam, bàyyi ay bokkam, ànd ak Cheikh Moussa, jox ko guddi, jox ko bëccëg, jox ko suba, ngoon ak ker geeg naaj yàpp mu jox ko.
Dëgg la.
Kon yow mi naan boo bàyyee sa ndey bàyyi sa baay, koo topp du la jëriñ, yow dèjà sa fen yi li koy weddee nii taxaw tem. Ku ko doon wax xanaa boo ñëwee kër Sang Xuma rus xanaa boo xanaa wala da ngaa xamul ne bàyyi ndeyam ak baayam moo ko may li bàyyi ndey bàyyi ki am métier mu loolu moo ko may ak xeetu métier bu mu mën a doon. Ki mokkal Alxuraan loolu moo ko may.
Waaw.
Ki jàng ba am ba ñu ne am na bac, dem na université, nekk étudiant, def lu ne, bàyyi ndeyam ak baayam moo ko may.
Dëgg la waay.
Waaye dama ne la képp koo xam ne mosoo wàcc sa waaru baay wii, benn diplôme wane woo ko, indi woo benn sens de àdduna.
Dëgg la waay.
Amul, amul de. Mosoo wàcc sa waaru baay bii, dama ne kenn du la ak di la laaj benn xam
Waaw.
ku mu mën a doon. Moom kay sëriñ ngay topp rek. Moo xam nag su fekkee da ngaa ñëw fekk sa baay di jàngale ak katab Alxuraan, yow moo bëgg Alxuraan, mën ngaa ne ci ronam ba mokkale ba Alxuraan, loolu mën naa ne parce que sa baay sëriñ la ci fànn boobu.
Soo ñëwee fekk sa baay di sëfoor, nga nekk ci ronam, mën ngaa nekk ci ronam ba mokkale fa oto, parce que sa baay sëriñ la ci fànn oto, waaye lam xam rek la mën a def ci yow nag.
Dëgg la waay.
Soo ñëwee it nag mel ni Cheikh Moussa Xuma ñëw fekk baayam di Cheikhul Murabbi, kooku mën naa doonee sëriñ ci ron baayam moom, parce que baayam sëriñ la ci fànn woowu.
Dëgg la waay. Dëgg la waay.
Kon sëriñ rek ngay topp am la mu am, waaye loo bëgg te topp sëriñam ba doo ci jot lu mu mën a doon. Kon nañ seetantal wax yi te bañ a gàllankoor jamono. Gàllankoor bi bari na lool, te di jógee ci ay mag, di jógee ci ñu ñuy tuddee borom xam-xam, di jëm ci ay ndaw, te wallaay laa sim loolu lépp mënoon a bañ a ñàkk. Nañ digle li ñu war a digle te tere rek li ñu war a tere, ndax nit ki lépp lu mu nekk te njëriñ nawu ca loola, diggal ko ko, tere ko ko lu koy jëriñ. Waaye nit lépp lu mu topp te njëriñam ne ca, soo ko koy tere yaa ngi koy tere lu koy jëriñ. Te mag muy tere ndaw lu koy jëriñ moomale mag wax dëgg Yàlla yéenewu ci jamono luy jëmee ci jamono kanam.
Dëgg la waay.
Mag mu mën a doon, même soo mënta def ci jamono luy jëriñ waa jamono, war ngaa fexe ba digle ko ba am ña ko man jëfe. Kon mbir maa ngi nii, woote baa ngi nii, lii la sëriñ bi bëggoon ba mu xëyee dem ànd ak Cheikh Moussa ba mu def ko ci moom, téewul ko, def ko delloo ay bokkam. Ba mu ñëwee it jëriñ na ay bokkam. Kon mbokk yi, dëkkandoo yi, xarit yi, jegeñaale yi, ku mën a doon, waaye nañ setanta rek li Yàlla def. Gis nga liy jëriñ du yow yaa koy def, waaye Yàllaa koy def ca fa ko soob. Soob na ko, def na ko ci moom. Comme Yàlla su la soob nag mu def ko ci moom, nañ ko sante Yàlla te gërëmee ko Yàlla te seet yoon wi te setantal ko te xam ni ñuy toppee ci yoon wi ba jëriñ. Kon daa mel ni sëriñ bi soxla na micro bi, tey lu dul doy loo ci am mu doy. Waa sëriñ bi lim ñu defar, suñ ko doon wax ci ay weer du jeex, suñ ko doon wax ci ay at du jeex. Kon luñ ci am rek mu doy. Ñoo ngi sant ñëpp nag, di gërëm suñu yaay yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax ne Yàlla na Yàlla yàggal leen ci suñu kanam te dëgëral seeni cër, te lépp lu ngeen naal suñu borom defal ñu ko. Loolu ñu ngi leen koy dagaanal ci barkeb sang bi, barkeb ñu tedd ñi nga xam ne ñu ngi toog ci jataay bi. Cheikh Alaaji, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la màggal, di jégalu nag ci kàddu yi, te xam ne dañoo am yitte liggéeyal sëriñ bi rek, waaye la cay baax moom sëriñ bi ci mbaaxam lay feeñee. Waaw, lu ci rek ñu ngi koy tuub ci barke ku tedd.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.